وصلى الله على عبده وخليله ومختاره من خلقه وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Nu ngi dellooti, dellooti di sant Yàlla ci xéewal gi mu ñu defati ba ñu dajeeti ci ñàkku rabati. Maa ngi jinaas de, li ñu naan jinaas ci luxal arabi ci bayaan. Imaam, maa ngi la koy wax ca kër ga, jërëjëf. Jërëjëf, imaam Ñang, jërëjëf, jërëjëf. Monsieur le maire, sama soppe, wax nga dëgg, ay xarit lañu bu baax a baax. Jërëjëf. Baye Ablaye, jërëjëf. Alaaji Birama Ñang, Alaaji Birama Ñang wala Alaaji Birama Laay? Mooy ban nga ci tànn tey? Dégg nga ñu may yow, xaaral ma jàngee tas. Jërëjëf. Sama xarit ak délégation bu baax bi nga àndal, Maodo, wax dëgg dëgg Yàlla, jërëjëf. Maa ngi jéggalu gëj a gise bi ak gëj a déggante gi. Yàlla xam ne ne man picc su ma amul tàgg laa, damay naaw di dem rek. Nu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi yor mbaax. Da ngeen ma namm xanaa. Yàlla mi am mbaax, Yàlla na leen ko defal ci sama barke baay bu baax. Waaye defe naa ne tey jii wax dëgg dëgg man fu ne dem naa fa am mbégte, waaye sama mbégte tey bii daal kenn mënu ko natt. Ah, xam nga dugg ci tànt Serigne Mamour teeru la. Waaw, defoon naa ne mu nga Paris. Moi, je croyais que il est, dégg naa léegi tubaab rek lay làkk. Ah, dégg naa nee na xale yi ñëpp dañu ut këfin tey xool WhatsApp. Kontaan naa boobu. Barke sama baay, kontaan naa. Yàlla mi yor teraanga, Yàlla na ko defal. Jërëjëf. Magum kër, jërëjëf. Defe naa moom daal mu ngaw. Magum kër daal mu ngaw. Alaaji Idda, merci. Alaaji, xale yi, Alaaji Jibi Ndoye, jërëjëf. Defe naa bàyyiwuma kenn de, bàyyiwuma kenn. Monsieur le maire, maa ngi jéggalu nag ñi nga àndal, muy kilifa yu jigéen yooyu toog ci suuf. Maa ngi leen di ziar, du dara nag, du dara. Di leen jéggalu te di leen ziar, di ñaan Yàlla mi yor teraanga, Yàlla na leen ko defal di sama barke maam. Ñàkku rab, ñàkku rab. Xam naa ni dégg ngeen li ma wax, muy mbégte. Gis nga ñun ñi toog ñépp, Yàlla dafa def ay bokk lañu. Baay Ablaye, sama baay Ablaye mali ngeen di gis, sama baay lañ ko tudde. Ay bokk lañu. Waaw, Sa bagage def ci gaal, gaal gi daw bu biir géej, nga ne gaal gi Yàlla na suux. Ah, sëñ Ablaye nee na ku ko def daal sa xel matul. Mais indi dafa mel ni Ibo Galaay seen nele day dëpp rek. Gars yi xool, maa ngi leen di siyaar de. Ancien les doyens, jël naa sama loxo teg ci loxo ñëpp. Nuy bëgg Sénégal bu baax. Nun man dama bokk ci ñiy supporter Sénégal en tant que république, ndax dama fekkoon samay maam di ko supporter. Bokkuma itam ci ñi séddale ñaari pouvoir yi. Man gëwuma pouvoir temporel ak spirituel, benn pouvoir laa gëm, mooy lii atti. Parce que ñaar mbir la yoo xam ne kenn mënu ko dissocier, mënul nekk. Man bokkuma ci ñaan yëfu àdduna ko benn rek fi ne lu baax rek, lu jub jub na, lu jubul jubul. Bu ko defee ci noonu la ñuy ñaan réew mi 2016, sama benn soppe laaj na ma ko, fekk ñu nga ca tubaab yi, mais mu ne ma réew bu ne waa réew ma war nañuy laaj seen bopp ñan ñoo moom réew mi, ñan, ndax réew mi politiciens yi ñoo ko moom, ñoom rek wala. Gis nga boo dee jàngat Sénégal ñu ci 15 millions d'habitants, mas naa la ko wax. Dem naa benn réew, dugg ci benn mbir biñ ñu joxe ay documents ñu xool, man bi ma xoolee gis 1 milliard 300 millions d'habitants, 1 milliard 300 millions d'habitants, ma teg di xool secteur yi nga xam ne ñoom dañ ci am autosuffisance, ñu mën lu bëri ak la ñu bëree yëpp ñu mën lu bëri. Yàlla xam ne keroog bi ma dem naa ba sama hôtel toog, sama xol bi tàng jër. Sénégal ñàkk muñ, ñàkk muñ, ñàkk muñalante, yàkkamti teg ci tax na dañuy rabax rabaxi ba nga defee ne àdduna bépp ñu ngi fi. 15 millions bariwul, bariwul. Bu ko defee lii nga xam ne mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, ku ne ak na nga ko gisee, ku ne ak yéene ba nga ca am. Ki yor réew mi bu ko neexee mu ne dama bëgg faluwaat, sañ na ko. Ki ñëwagul bu ko neexee mu ne dama ko fiy jëlee, sañ na ko. Loolu mooy démocratie. Bu ko defee yéen fu leen neex fan, mais nañu wattu benn mbir boo xam benn mbir, benn boobu bu defaroo lépp defaru, bu yàqoo lépp yàqoo. Benn boobu muy réew mi en tant que institution wala en tant que république, bu kenn jalgati, bu kenn yàq, pas de violence. Ku xool gis nga réew day toll foo xam ne day laaj courage politique. Courage politique xam nga mooy lan? Mooy li la yoon wi may nga dem jëli ko ni la ko yoon wi maye. Waaye xale yi génn leen, mbedd mi génn leen. Oo, maa ngi leen di ñaan yéen ku leen yëkkiloo watteen jëme ci nit, lank leen, lank leen, ndax Ñu ko moyul ci diine ji ba nag bu ñu daggee seen kurus ut leen beneen, defe naa kon mooy ñu ko ci politique bi.
Dëgg la, Alassane.
Maa ngi xool presse bu baax. Daañu génne nit ñi, maanaam ki génne nit ñi ku ñu foo fan la leen jëm. Xam ku génne nit ñi daal, fexeel ñu dem ci urne, voté, solo ba rafet, voté ci jàmm, ñibbi ci kër yi jàmm. Ku tee ku yéex a ndékki, boo demee ndékki, ku yéex a añ añ. Waaye li ci des, Sénégal soxlawu ko, soxlawu ko de. Ma bokk it ci ñu gëm ñi amul benn réew, amul benn suuf fii may waxe, jamono bi may waxe fii ma toog, amul réew mu kawe Sénégal. Defe naa du tey laa ko wax, du fii laa ko wax. Maodo, kañ lañuy gëm suñu bopp rek? Biraa ba kañ lañuy gëm suñu bopp? Monsieur le maire, kañ lañuy gëm suñu bopp? Mënuñu dëkk ci colonisation, mënul ne coloniser na ci li ñu tuddee diine ji ba ko weexul. Bu ñu waxee nga nekk ñuul sax, bu waxee fekk ñu ko weex waxul, ku ñuul ki li mu wax du dëgg. Forme colonisation diine la. Bi ci des nag, xam ngeen ko, jël nañu suñuy réew dëpp li fi neexoon baax fi la ca ëpp jamono ñu yóbbu ko, toxu dellu ci seeni réew ba pare téye suñuy xel. Muy colonisation bi gën a bon, mooy colonisation xel. Heureusement Yàlla jël boppam, jëlal boppam, am ñu mu nëbbal boppam. Sénégal fii mu jëm, incha Allahu, incha Allahu, bu soobee suñu borom, day neex, day neex de. Sénégal day jëm kaw, incha Allahu. Sénégal day développé, incha Allahu. Li may wax dinaa ko teg ci ñaar. Li ñu am ci réew mi ci magu diine amul feneen. Màkka ga ñuy wax amu fa. Ñu def histoire géographie, xool leen Arabie saoudite, ndax waa kër Yonent baa ko yor. Ay jàmbur ñu doon xeex ñoo xeex ba jël réewu jàmbur, génn ña fa dëkk, téye ko ba léegi, muy waa kër Abdul Wahab ak Al Saoud. Looloo fi ne. Ñii jël royaume bi, kii jël ministère de la justice, ba léegi moo fa ne. Du sangaya, du ñoom noo leen gën a mag fuuf. Sëñ Tuubaa nee na waaye bu leen ma xeeb ndax damaa ñuul waay. Waaye lan la wax? Walay sa yujibu.
La ilaha illallah. Nen der bu ñuul, damaa ñuul rek. Der bu ñuul, sa yaram ñuul tax ku la gis def ne defe ne safiir nga. As safiir mooy ku dof, wala boo dofulit bu ñu la joxee leçon la nga cay comprendre du bari, mooy suu alfahmi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nee na gars yi dafa mel ni tey maa leen mën.
Waaw. Ndeysaan. Waaw waaw.
Waa ji def ma woo ci jamono yi, ku baax ndeysaan, daal di ma jox benn kayit muy menace terroriste yooyu. Bi ma ko xoolee, ma ne ko kii de xam naa ko. Ma ne ko kii, ma ne ko diw bi xam naa ko, diw xam naa ko, te xam naa ne ni ma ko xamee la ko ñeneen xamee, xam na ni fi mu dëkk fii. Mu ne ma nu ñuy def? Ma ne ko nu ñuy def? Ma ne ko ñun li ñuy def dañu ñor ñor boo xam dunde cee dee cee yem. Bàyyi laa yéen ci.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ma ñu dund ci ak ñu dee ci nooyam, puisque soxlañu. Bu ñu dundee àjjana la ñuy nekk incha allahu, bu ñu dee itam àjjana la ñu jëm. Moo tax benn menace dérangé nañu.
Ndeysaan.
Li ci Sénégal amul feneen. Damay wax ni lii sama maam Bamba wax du dañ, ndax id rubbama uriya fatan muaxar ma gaaba amman qablahu wa aswa. Mais man ñi may wéyal dañ maa faa ñu koy xool rek. Ba pare nga dem ci beneen waayam, Sëñ Tuubaa ne zimaamu wara asri. Nee na bi ma fi ñëwee léegi ba kere àdduna tukki, ku fi ne maa la ilif. Zimaamu wara asri la dallahi fi yadi. Te nag nee na wa maa rumtuhu. Nous sommes fiers d'être Sénégalais. Fiers nag d'être, billahi wallahi taala. Li ci Sénégal amul feneen. Nga ñëw, Maodo wax na ko. Wax léegi Maodo xaritu Baye Diine, xaritu Ibou Seyni, xaritu Mago Mamour, lan la wàññi ci Tiijaanu Maodo? Ay xoolal bi mu duggee léegi ñun ñëpp teral nañ. Bi mu duggee léegi ku ne jël na li mu yor jox la. Serigne Ablaye nee na teral Serigne bu dul sëf Serigne boo taxee nga dog ta tariixa ba nga ne Serigne Ablaye nee na kon la nga jàppoon dëgërul. Dégg ngeen di sama maam Serigne Touba wax. Ah, sunu maam Cheikh ñëw te xam nga lu ma ci gën a neex mooy yëf yi sunu ponkal yi génnul Afrique gii. Bu la ne ay moment bi Algérie mooy cosaanu sunu maam Cheikh. Mu jóg fa xàmmeewuñu ko, mu bàyyi leen fa dem Fès Maroc. Ibnu Arabi giñ ne ki ma gis ñu ne nga am mu ne luy wilaaya muhammadiya xaasa. Ñu ne nga am mu ne gis naa kii pool bi ki ko tëj. Ñu ne ko kan la, mu ne xale la, xale min samimil Arabi. Boobu sama maam Cheikh lay jóge, mais ndekete ak tarixa tijaaniya pour mu dund piir day ñëwaat fii ci ñu ñuul ñii. Yéen xam ngeen ne noonu Yàlla dafa def. Seydina Laay dafay wax bu gaa yi ne Sénégal ceddo, Seydina Laay dafa ñuy wax ceddo yi dem leen ngeen seeti ko. Amul benn mag bu ñuul bu Yàlla wàcce saar xas ko, amul. Mag ñi daa tas nañu diine di te jaasi jógul, fital jógul, la gën a sew sew muy saatu jógul. Moo tax soppeem ba naan ko riiti.
لا تشر فيها أبدا إلا المنايا تغني بالمزايا.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, may leen ma tuuti. Waa góor ñi, góor ñi, man maa ngi bëgg a rus de, ñee ngi leen di bëgg a rey.
Yeridu rid.
Ndeysaan.
Rid jëfandikoo. Téyeel. Moyal. Wàccal. Wirdahu. Sama papa dafa jële werdu Tijaan tuddi ko lu ne ci teen bu neex bu muy naan, moo tax mu ne nit falammaa warada maa Madyana. Warada day fa day firi dem ca teen ba, moo tax mu ne wir rid rootal rootut wirda ca wirda, ndax wirda wa azbahu. Al azb dafa neex, dafa lewet, dafa teey, wér wuti Yàlla laa tattar. Bul tàyyi, bul tayal, bul yox yoxi ca wirda wa.
بلا أبدا إن المناهل تحمي من ملايا.
Nee
إن المناهل
fayu leen waay, fayu leen waay, fayu leen. Ma ñëw.
إن المناهل تحمي من ملايا.
Nee na li ci wirdu Tijaan ci xéewal, nee na xéewal yi bu dajee géej, géej gi ci boppam day am kersa ndax naka xéewal yi wir daway ëppee. Alman xël mooy mashrab. Nee na li nit ñi naan yëpp soo ko dajalee teg wetu Cheikh naanu kaayam nit ña rus. Li ci Sénégal amul fenn.
كن في كل مدن من الأقطار
Bërëb boo dem,
من الأخطار
gox boo dem,
شغلته من الأقطار
te gox yi
شغلته
dégg fa fekk turam mu siiw.
عمت ملاياه.
Amat
عمت
daj na
ملاياه
ay mayam, foo dem fekk ko fa moom Cheikh.
بل دارا زواياه.
Ah, nee na nag it àdduna foo fa dem fekk fa zaawiya bu ñu màggale Cheikh ma ñëw. Li ci Sénégal amul fenn. Booy boo teral Li sama maam Cheikh wax du dañ, waaye dëgg daje tefes ne mën a démb mën a tey. Ñu ne ko loo jublu ci démb ak tey, mu ne maay moomu du démb di bëgg duñu tey du dañ. Xayru xalxulaay ba muy weex nee na la yatamanna 12 nabiyan an yakunu min ummati. Nee na xam naa fukki yonent ak ñaar yoo xam ni seen ñaan, seen mébét mooy ñu dellu si bokk ak man xeet.
Allahu akbar.
Arab nag dina wax lim te jublu ca lim ba lu bari rek la bëgg a wax. Nee na la yatamanna yanna, la yatamanna yanna 12 nabiyan an yakunu min ummati. Giñ naa man mi Yàlla yónni ni fukki yonent ak ñaar ñu ngay ngiiju bokk ci sama xeet. Ibn Arabi ne wa haulaai 12 wulidu laylan wa saamu ila an maatu wa ma aftaru naharan maa tuuli amaarihim su'aalan wa ragbatan wa rajaan an yakunu min ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay ndeysaan.
Nee na Ibn Arabi nee na man xam naa leen. Nee na ñoom ñëpp guddi la ñu judd guddi. Nee na dañoo woor seen dund yëpp, mosuñoo dog bëccëg di woor. Yàlla defal leen fan yu gudd ñuy woor di ñaan Yàlla bokk ci xeet bi ba keroog suñu borom jël leen. Ñu ne Ibnu Arabi lu tax doguñu? Mu ne su'aalan, ñu ngay ñaan, wa ragbatan, ak yéene yéene xol, wa rajaan, ak yéene yéene xel, an yakunu min ummati Muhammad. Sama maam Moussa nag allahumma ij'alni min ummati Muhammadin. Moussa naan Yàlla def ma ma bokk ci xeet bi. Mu ne wa utiya Isa bnu Maryam sharaf takmil risalatihi fi ummati Muhammadin. Seydina Isa a eu l'honneur, teraanga tedd ngay la ko Yàlla yónni woon mu ko mu door ko ca mbokk yi ñu xeex ko, mu mottalee ko mottaliwaale ko ab liggéey fii ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga nga xam ne kon la ñuy juñ ñi nga xam bariwul. Ibnu Arabi ne wa humul musawwaduuna al wajha. Ku bëgg a teg say nag boo ñëwee ma jaay la. Ku bëgg a teg bi boo ñëwee ma jaay la. Nee na wuhum xeet yonente ya dellu si ya dellu si mooy al musawwaduuna al wajha. Nee na dañoo ñuul ku ku.
Ndeysaan.
Mu ne dañuy ñuul ci àdduna, alaaxira mu ne dañuy ñuul.
Allahu akbar.
Ba ñu ko waxee sama maam dana ko ëllëgee waxuma ñuulu der, waaye bu boobaa mu ne olof laay wax, sama borom day wax olof, mu tontu ko ci wolof. Wolof nga du feeñe bis ni ko tey. Wolof laa nàmpa way la ba tey. Daa dina gees ne bul di xeeb wolof ngir nga fàttee déglu maana mii wax. Bul di xeeb wolof ngir nga fàttee déglu maana mii wax. Xam ngeen ne bët dadul suur, ndedee door a gëm du ngëneel. Ña doon werante yoon nen lay yoo dinañu saa. Uhumul musawwaduuna al wajha, dañoo ñuul kuk ci àdduna, ñuul ko alaxira. Ñu ne naa waaw, mais li ngay wax lan la? Yonente yi li yonente yooyu weexoon ni ñu def ko ñuul nan la? Mu ne man daal li ma comprendre lii la, Yàlla suuf na leen ci ñaari mbànd. Mbànd bu njëkk bi mina su'dadi inda rusuli wal anbiyaa, mina su'dadi as-su'dad, cër yi martaba ya yonent yëpp yoroon, yi ñu yónni ak ña ñu sol. Mu ne secret ba changé leur peau ca foofa la ne. Ñu ne ko ñooñu rek, mu ne ak malaayika ya. Ba ca des mu ne wa mina sawaadi. Xanaa wa mina sawaadi lan la bëgg a wax? Ku juddu ku ñuul ci ku juddu ci ku ñuul ñuul. Andi na la problème bu baatin, waaye andi na la problème bu génétique. Moo tax
Hey Baye.
Moo tax.
Hey. Hey Baye Ablaye.
Bu ngay ndox sa ñëw laay sa ñëw laay ñàkk rob.
Hey Baye Ablaye. Hey.
3h05.
Baye Ablaye ngay dox de.
Baye Ablaye ci ñàkk rob bi dox na.
Baraka.
Man nag xaw ma fan laa jóge tey, xaw ma Belgique laa jóge, xaw ma France laa jóge, xaw ma Chine laa jóge, xaw ma Hong Kong, xaw ma fan laa jóge tey.
Tey gis naa la Hollande Alassane.
Ah kon boo Hollande laa jóge.
Waaw waaw. Cam. Ay borom France.
Gis nga. Billahi wallahi taala, billahi wallahi wa taala laa wax. Lii may wax dërëm taxul, am naa dërëm man. Sama soppe bi xam na ne duma wax nit soxla, mu ngi toog kuy sama am Isa borom allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan mina samaa'i, jur sama baay mu jur ma.
Laay Alassane.
Doyul cër. Lii may wax dërëm taxul, day dëgg ma wax. Ku ma def xarit it taxul, ku ma ci bàyyi ma bàyyi la. Ku ma bàyyi ci bàyyi laay ak yonente ba ma bàyyi la ba pare nag jox la rendez-vous buntu àjjana. Billahi wallahi taala, rendez-vous buntu àjjana.
Xam nga yaay ni kii Seydina Limaamul Mahdi Muhammadu sama ngeen ba ñuy jaamu Yàlla kenn dootu yow yeneen bi yaay mbër mi. Waaw, ana Seex bi? Seex bi ñëw fi, Paa Wade ñëw fi.
وليس في أمم سودان من رسل منهم فرعون.
Boo nee walaysa fi ummatin wala walaysa fi ummati suudaani as.
Ndeysaan.
Xam nga lu ci neex? Boo jëlee faay bi, boo posé day yem. Est-ce que jantul génne yaa tiim gaa yu gëm ñi ma ñëw ma bi nga naan ci géej leer yaa ngi baawa buxuru shi'ri waafiruha jamilun mufaalatun mufaalatun faulu. Aruur gis nga booy natt ci aruur loo dégg araf la même bu ñëwul booy posé boo ne tim loolu mel ni benn da nga koy nattaale.
Ndeysaan.
Walaysa fi ummatin sudaani walaysa fi ummati sudaani min rusul amul. Yàlla ba mu bindee ba léegi gisuñu yonent bu mel nii. Ñuul ko amul. Liberté nga naan arab yi doon wolof dégg ndax gëm ñi ñëpp a jàng tasaar fa moom. Yéen bu ma leen déggul du ma wér, waaye jigéen ñi bu ma.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Salli wa sallim ya rabbi, salli ala Muhammad. Fi ay jihatin
في أي جهات من جهات سيدنا إمام
doxal fi ay jihatin lan la bëgg a wax la ca toppalan la. Fi ay jihatin doxal.
في أي جهات من جهات سيدنا إمام الله أبو الرجال كلهم.
Foo jógee moom la,
Waaw.
noo fa jógee itam ñoom la.
Waaw.
Dama lay bañ a sonal, waaye Abu Rijaal yi,
Oh.
Abu Rijaal yi,
Waaw. La ilaha illallah.
léeg-léeg ma ne Abu Rijaal yi
Waaw.
ki ngeen tuddee jàng yi
Waaw.
mooy Maam Babacar. Maam Babacar Abu Rijaal kuy judd li annahu Abu min aba rijaal.
La ilaha illallah.
Maam Babacar woy ju bàyyi la ci bàyyi góor, moo tax bàyyi góor ngay
Wallahi wallahi.
Lii laa la ciy wax muy juróom-ñaari yëf.
Ndeysaan.
Ngeen yëngi si kàr nag, xam naa ne kilifa yi am nañu sonn. Bu ngeen yëngi si kàr ñu yeewu leen, ñun ñu continuer rek suñu liggéey.
Incha Allah.
Li la yoon ne bàyyi lay mooy démb mooy tey. Maam Babacar ci la. Bokk na ci mandarga ya. Mooy ñetti leetaram ya. Tudd sama jarbaat. Sama jarbaat bu toog nii. Bul jooy de. Ndax ñu ko naan bàyyi lay moom la am du moom. Moom la wala du moom. Ne ñu yaakaaroon ne ñoo raw ca Yoof. Bàyyi lay jël doomam ju mosul dal baa. Jox ko leetar yoo xam ne ña gën a al mutabarri'uun fi luga al arabiyya, ña gën a dégg langue bi sonn nañu ci jàng ko. Mu ne ko Babacar jàng ko.
Allahu akbar.
Mu jàng ko ñetti yoon te ko masul dal baa.
Hey, hey, hey.
Xaw a indi boole troisième ba mu mel ni ku jàng arab ba am lépp.
Ndeysaan. Wala ko wax. Gëla.
Ba mu paree mu ne ko Babacar, mu ne ko laay, mu ne ko nag demal nga jàng.
Dëgg la.
Bu ñu sàggane xam-xam.
Déedéet. Baaxul de.
Maam Babacar
Yaa ngi may déconcentré.
fii àdduna toll tey,
Toogal daal.
communication lëmbaaje ko lëmbaaje, spéculation, intoxication, nangam nangam. Maam Babacar andi loolu mooy saafara bi, mooy loo wax te jubul mu ne la toogal. Nga toog mu woo ka nga tudd ne la waxaatal la nga waxoon.
Dëgg la.
Kooka def ñaari yoon dootu la wax lu mu warul wax. Billahi bari na lu yàqu ci àdduna bi.
Ndeysaan.
Demalante fekkale ci wax ak ko yàq. Soo ma saa ñëw wax ci jàmm loolu dalee dégg ba nga toog da ngay jékki-jékki rek ka nga doon wax ak mu ne la ah diwal di wax. Wala nga ñëw di ñaan mu naa laan déet loo wax waxal ca kaw, waxal ca kaw waay.
Ndeysaan.
Xam nga bu fekkee ak caay saay nga doon ñaan solu doo ko wax. Masul tëx.
Allahu akbar.
Ah, waaye itam noonu la maam Babacar fonke woon métier. Fonke métier taxoon na gis nga la xewoon ca jamono ba muy gët ak mbaal yi. Ki gétti wala mu nuuri wala mu mbaal andi jën. Jën woowa ka kay jaay ba agsi ci kër maam Babacar. Benn njabootu maam Babacar mosul nang ñimeñ waxaale daa di xàjjee waat encore xàjjee déedéet. Bu la déggee kii jaay na 10 dërëm nga ne juróom-ñett mu ne la tuub waay fay ko 10 dërëm ndax xam nga ki nga andi jën fa mu ko jëlee na mu ko fa jëlee.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Cey.
Xam géej nu mu yëngu, xam géej nu mu jafe. Nga xam ne kii gétti day wakkilu ci Yàlla xëy ut meebam fay ut essence am fay, léegi da ngay fay te la ngay wër xamoo fu mu ne.
Allahu akbar.
Ndeysaan. Dëgg la. Hey.
Waaye itam noonu la fonke woon xale yi. Mag ñi nee nañ da daa toog ci ëtt bi ak martaba ak martaba ba ak may mu yaatu ba. Xale yi football di ko door bal bi bu ko dalee mu delloowaat leen di reer. Gis nga yii xale pour nga éduquer ko da ngay bàyyi sentiment ak xel. Waaye tërit mérite, tërit mérite. Ma jox leen benn anecdote.
Am benn mbir bu ma mas jaaxal, boobu maa ngi fi ko ma génn jàkkaarloog benn góor fente de corps ba mu tëdd, ma placé nii daw pour man benn dugal bi ñu yoo xaw ma geestu gis ko mu téye bal. Gis nga loolu 20 ans après laay laaj kooku nangam, mu ne ma bàyyi jiit, ma ne ko laay, mu ne ma ba ma tey toll, ma ne ko waaw, mu ne ma sama Babacar moom ma sa yónni benn mbir, ma dem def ko, mu kontaan ne ma looy def, loo bëgg, nee na ma ne ko bindal ma téere boo xam ne kenn du ma gaaw a dugal bi, nee na mu bindal ma téere. Ci laa ne ko waaw, moo tax nga man li nga man. Gis nga xale yi yii xas jubalu leen, wax ju dëgër jubalu leen, des leen di nax rek ba ñu yegg fi ñu bëgg. Maam bay jàngale na ak bëggoon maam Seydi,
Alayhi salaatu wassalaam.
ak bëggoon njaboot ak doomi maam Seydi ak doomi maam Ndione. Waaye pour fexe li gën a jafe ba yàqkat du dugg ëttam, du yàq ci kër gi. Bi Seydina Isa génnee àdduna alayhi salaam, Seydina ma joon wutu ko maam Babacar dafa taxu dem dëkki Cambérène, ne xalaas bu ma dëkkee ci wetam xëy raamal ko ku ñëw fekk ma ma toog ci wetam, doo ma tuumaal wala ngay tuumaal ma ñoom.
Ndeysaan.
Xam nga boobu ak diw diwa raw diwa raw mooy yi xew,
Dëgg la.
mu dindil ko ko. Bu ko defee ñu bàyyi xel loolu ma wax. Te kat ay mag xool nañ ko ba yàgg ñu ne ko yow sax de boo waxoon ne Yàlla la yónni, Yàlla la yónni nga nangu, ñu nangu.
Ñu nangu. Dëgg la.
Am naa ni yaay joo xam ne keroog bi keneen maam Babacar génn na àdduna dana wëya ay fu ma jëm, ay waay fu ma jëm. Fekk boobu mooy ñooñu nga xam ne Yàlla may na leen kàttan, te bu jaxasoo léegi mu ñëw ci maam Mbay, maam Mbay lu ko maam Mbay wax léegi mu demee ci ko. Moo tax Oustaz saxee ni ka doon yaakaaru àdduna sépp la wax. Est-ce que dégg ngeen ma?
Hey.
Ka doon yaakaaru àdduna sépp dem na,
Ndeysaan.
yaakaaru àdduna sépp la wax.
Ndeysaan.
May ñaanal xaritam bi sëñ Ablaye,
Wallahi.
daka daan wax Ablaye dama laa bëgg ndax da nga bëgg sa bopp.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Sa papa boo mosaan sol ma ñëw nee na maam Mbay dëgg la Ablaye maa la bëgg, Ablaye da nga bëgg sa bopp.
Ndeysaan.
Ma bés ma ne ko góor gi tey boo ma doon jox kado ci maam Mbay loo may jox, mu ne ma taaru. Mu ne ma gis nga noonu mag ñi naan bàyyi laay boo ko mosaan gis kanam dafa ron ba pare ni ba pare mel ni weeru leen mag, mu ne ma sax bul, mu ne ma bul sonn maam Mbay
La ilaha illallah.
mu ne ma moog sa bàyyi dun maam dun Paate daan nañu fatu ay fan. Ma ne ko lu ñuy def, mu ne ma waxtaan ci téere fiq, waxtaan ci téere fiq.
Hey.
Tëju ñu defe ne dañoo dugg xalwa, fekk ñu ngi ci xam-xam. Ah, te nee na daan na wax nit li ko dagg ba ngor, li ko dagg ngor ba maat ka fay wax arab, man Babacar maa la raw.
Allahu akbar.
Parce que boobu am na ku muy seetlu ci maam si diw, mu ne ko yam leen, ma ne li ko dagge ngor ba mag ku fi wax arab Babacar la raw, te maa ngi sukk ci tànku Isa.
Allahu akbar.
Wallahi wallahi rëy rëy.
Gars yi
Wallahi wallahi.
tey jël naa leen lu bari, 3h30 defe na ngeen xool si kar boo xam ne daal dina neex lool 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 Bismillah.